Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne yéen a suivre seen chaîne Mounawirou TV. Di la wax rek, tey dama dikkaat ak yéen ci guddi 28 ga, muy guddi 28 ga. Ñu ne ko ci julli ñeent rakka, mooy 4 rakka. Rakka bu ci ne ginnaaw Fatiha nga jàng Wattiini ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak Lixlaas ci lu ci ne juróomi yoon. Am na nag ñaari secret yu ci nekk, waaye bëgg nañ baa ñoo gën a dem ci leeral yooyu noonu sax, secret ak niñ koy defee. Bu fekkee da nga bees seen abonné woo, ñu ngi lay ñaan nga abonné, activé cloche notification. Su ko defee vidéo buñ dugal di nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. Bul fàtte tamit aimé vidéo bi, ndax tamit lu ci am solo lool lool la. Partagé ko ndax ñu baree bari mën sa jot, ndax lu baax dafa war a mën a yaatu. Di leen ñaanal rek jàmm, di ko ñaanal suñu bopp yi tamit. Waaw, mu ne guddi 28 ga, ku ci julli ñeent rakka ginnaaw Faatiha nga jàng Wattiini wa Saytuuni, nga jàng ko juróomi yoon, mooy cinq fois. Soo ci nekk nga di teg qul yaa ayyuhal kaafiruuna, moom it juróomi yoon, mooy cinq fois moom it. Qul huwallaahu ahad, mooy Lixlaas yi, nga jàng ko moom it juróomi yoon, mooy cinq fois. Mu ne boo noppee nga daal di jéggalu Yàlla suñu borom loo man, nga jéggalu Yàlla suñu borom loo man. Mu ne ku ko def, Yàlla suñu borom dina ko jéggal ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Kon loolu moo newoon naafila tey gi, ñu fas yéene koo partage ak yéen, ndax lu baax moom des koy yaatal. Kon bu ko defee ñaar yemale foofu vidéo bi ba suba ak jàmm, incha Allahu rabbi. Kon di la wax rek, bul fàtte abonné, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. Ñu leen ñaanal kooru jàmm ak ñaan Yàlla rek lépp lu ñaan su koor Yàlla nañ ko Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla rek Yàlla def si réew mi jàmm ci barke Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dara partagé ko te muy lu baax, dara partagé ko te muy lu baax, dara partagé ko te muy lu baax, da nga ca amub yool.